Ak baal naa la ak, yal na ñu Yàlla boole baal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man Moustapha Diop, président du mouvement 3M, maa ngi yëkkati ay kàddu di ko jagleel toute la umma islamique, di baalu àq te di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla suñu Borom, Yàlla nañu Yàlla jégal, di ñaanal ñëpp ñu nga xamante ni tawat gi dal na leen, muy mbas mi nga xamante ne moom suñu Borom wàccee ci adduna bi. Maa ngi ñaan Yàlla na suñu Borom fëgg seen bopp. Ñi nga xam ne tamit faatu nañ ci, maa ngi ñaan Yàlla na suñu Borom xaare leen àjjana. Képp ku nga xam ne tamit dalu la, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu mu la dal. Ñi nga xam ne tamit tawat nañu ci bépp tawat bu nga xamante ni leneen la dul mbas mi tamit, Yàlla na ko suñu Borom saafara. Maa ngi gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp, di delluwaat di yëkkati nuyoo di ko jagleel sama mbokk politiciens yi, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ñaan Yàlla lépp lu nga xamante ne sumb nañ ko ci HLM bi, Yàlla na suñu Borom jàppale fu mu mën a àgg ci kàttanu Yàlla. Maa ngi ñaanal aussi waa HLM yëpp, di leen baalu àq, di leen ñaax ci sunu gox bi, ñu gën a góorgóorlu ngir sunu gox bi mën a toll foo xamante ni ñu koy séentu, fu nga xamante ni ñu ngi koy séen bépp gox bu nga xamante ne gox yu émergent la. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.